Man, je ne crie pas avec les loups, mais damay tiit ci Sénégal fi mu toll léegi. Damay tiit bu baax a baax a baax Sénégal fi mu toll, te peut-être on aura l'occasion d'y revenir ci biir waxtaan bi. Samba, je commence par toi. Affaire Azoura bi, donc pour les dernières informations, Azoura ak ki mu àndal, Kayre, def naa noonu tudd Kayre, ñoom ñaar, donc démb la ñu def garde à vue ci lundi bi. Donc tey ñu defere leen au parquet. Finalement, tey la ñuy passé seen première nuit à Rebeuss. Donc ils vont être jugés en flagrant délit jeudi. Gis naa la ngay sourire. Ils vont être jugés en flagrant délit jeudi pour attentat aux bonnes mœurs. Bon, foofu nag xam naa peut-être y a un peut-être benn différence de délit, xëy na lu ñu bëgg a wax entre ñoom ak Abdou Nguer, parce que Abdou Nguer instruction lañ ko yóbbu, sama rakk jëm a koy nuyu, instruction lañ ko yóbbu, waaye moom pour diffusion de fausses nouvelles. Donc xam nga ku si ku ça, voilà. Samba ak bi nga xam tamit, yow la moo la gën a choqué ci affaire Azoura bi?
Xam nga, Azoura li mu wax, dama njëkkee ci doyen Moustapha Diakhaté. Bu mu waxee ne képp ku wooteel Pastef jaar foofu noonu. Te wax jooju, dans le code pénal sénégalais, le mot alku, gisuma ko man foo xamante ne ci biir code pénal wala code de procédure pénale fi ñu waxee ne moo alku soo ko defee dañ la war a condamner. Faute bi, délit bi lii la, dañ la war a condamner tant de mois wala tant d'années wala tant de jours, ak lii mooy kon li nga xam ne mooy amende bi nga moom moo war a fay. Gisuma ko woon. Te moom lu mu waxoon, Azoura moo ko gën a, lu mu Azoura wax moo gën a garaaw 10 millions de fois. Azoura non seulement dafa saaga président Macky Sall, son excellence, saaga Mame Mbaye Niang, mais képp ko bëgg Macky Sall daf koo saaga.
Dëgg la.
Ndax ñun dañoo bokkatu Sénégal, wala ñun dañoo yaakaar ne ñun amuñu ay waajur, wala ñun suñu waajur, ñun bëgguñu suñu waajur ba Azoura Fall il se permet de taxer nos parents de telles choses. Ñu bëgg a ñëw ne tey Azoura Fall, je ne sais pas, flagrant délit, au moment où Abdou Nguer mu nga fee di xaar instruction, au moment où boo xam ne maître, comment dirais-je, Moustapha Diakhaté tëjoon nañ ko fi, Ahmed Suzanne Camara ñu tëj ko fi, ci ay wax yoo xamante ne peut-être yu kii lu kii wax moo gën a garaaw 100 000 yoon. Man nag j'avais alerté il y a de cela 6 jours. Bindoon naa ne ba bu fi kenn ñëw fii di ñu gëmloo ne Azoura Fall dafa am problème yi bopp. Li ma gis nag ñu wax, man vraiment vraiment je ne reconnais plus le Sénégal.
Pourquoi?
Xam nga lu tax? Parce que Sénégal bi nga xam ne suñu maam yu baax yi dañoo yar ci jikko yu baax, ci ay jikko yu rafet, di koy jàngale. Bañ nañ ko ba ci biir famille yi, xale sax wax wax ju xaw a teggi ne sax soo ko defee dañ lay pes ba nga bëgg a dee. Nga toog nekk magam jëm di dawal ay Ranger, di dawal ay X6, ñu nga def say burdu, ñu ne dañ lay layal di wax ne je ne sais pas, dafa am ay troubles mentaux, dafa am problème foie, dafa am ay problème poumon. Mais loolu ban cabinet moo ko wone? Fekkee ne dafa dof, man gaw ma ne dafa dof. Li ma gëm mooy ne li ko dal xamadi ak reewaange kese la, parce que mënoo jël ay waajuri jàmbur di leen di saaga ci internet bi. Saaga nit sax sans internet dafa dut yoon. Saaga moo dut yoon. Nit ki soo respecté say parents, soo respecté say waajur, war nga jox cër waajuri jàmbur ba doo ko saaga. Te politique bi nag, il faut que ñu assainir li nga xam ne mooy xeeti saaga yooyu noonu. Te saaga yooyu noonu, comme moom waxoon dafay effacer ay saagakat, yaakaar naa ne le cas là, ça devait être l'occasion bi nga xam ne moom la ñu jël nag, taper fort pour que loolu du amati. Mais nga jël ay nit dugal leen ay ñun dem ay instruction, Azoura Fall saaga toute une communauté. Parce que ñun waa APR, lu mu ci wax dafa ëpp. Man ça me fait très mal. Gis nga ce jour là, man su ma mën doon retenir sama bopp, non kon ne kon du demee nii. Mais dama xam ne mënuma toog ay kilifa dina di ñu seetaan, ay suñuy doom, ay suñu ay étudiants, ay yeneen yeneen di ñu seetaan, ñu toog, on ne peut pas se permettre de dire certaines choses. Mais cas Azoura Fall, la justice doit se prononcer et doit sanctionner. Yéenewuñ kenn kaso, mais ce cas là ça doit être réglé. Mu nekk loo xam ne day jeex takk. Du injurie du fi amati. Parce que nag doo bàyyi sa waajur fee di saga ay waajur yi jàmbur parce que uniquement da nga xam ne dara du la ci fekk, wala da nga am loo yaakaar, wala je ne sais pas quoi. Loolu moo du dëgg, du yoon. Fu mu nekk nii nag, xama flagrant, xama je ne sais pas quoi, Abdoulaye Ndiaye
Bu kii.
Bu Farba Ngom. Moom bu mu ko waxee, bu mu waxee li muy wax, dem na baalu ak. Bu mu baalu ak nit ki, saay boo defee faute, soo baalu ak, tu es à moitié pardonné. Te pourtant terewul dañ ko dóor 6 mois. Te moom diffusion de fausses nouvelles lañ ko waxoon ak nga xam atteinte aux bonnes mœurs. Azoura lu mu def, c'est pire que atteinte aux bonnes mœurs. Lim Azoura wax mën na indi leneen ci pays. Te loolu wax dëgg na xel ñaanuñ ko Sénégal. Te nan ñun nag duñ nangu suñu waajur yi toog ci seen jàmm ak salaam, di julli, di wirdu, ñu toog fii ay doomi adama di leen di saaga. Loolu duñ ko nangu de. Loolu duñ ko acceptel kenn, muy dof ba, muy ku feebar ka, muy ku tëdd hôpital ka, loolu duñ ko nangul kenn nag. Le cas de Azoura Fall mu Azoura Fall dara dalu ko, gëwma ko man. Fekkee ne dafa dof, dem leen ngeen won ñu médecin bi nga xam ne cabinet bi nga xam moo def expertise bi, mu wane ko. Après ngeen jox ñu ko, ñu defi contre expertise, xam exactement ndax dafa ndox doful.
Waaw, loolu kenn doo ko jox kay, Samba.
Ah non, xam nga ñëw de diw dafa dof, dafa yomb. Nee naa fekkee ne noonu la, kon ñu ñëpp ñu uti ay kayitu dof. Dafa yomb toog nit ki wax nit ki nit ñi loo xamante ne not képp koo dégg rek ne auzu billahi mina sheytaan rajim. Après tey nga ay avocat toog di wax ne non, ay c'est que ñaata nit ñoo génne kaso, nekkaat dans la société. Parce que koo gis destin lu Yàlla tudd ci yow, on n'est pas des fatalistes, mais lu Yàlla tudd ci yow parfois mënoo ci dara. Mais soo gënee da nga xam ne lii ndogal Yàlla la woon. Soo gënee nga ressaisiru. Mais kii saaga président Diomaye, waxatuñ ko, mu ñëw saaga Macky Sall, te muy servi ay autorité, di ànd ak ñoom, di dawal ay oto. Mais ku dof dina yor permis de conduire? Kon donc ñi nga xam ne ñoo ko jox permis de conduire, nañ leen saisir, xool yan base de données lañ yan base lañ joxe Azoura Fall permis de conduire. Parce que ku dof du dawal oto. Ku dof dina def yor compte TikTok am di def ay live.
Live na fi de.
Ah.
Live la.
Ak leen nag leen. Donc tey wax dëgg neex Yàlla, le cas de l'hypothèse que dafa dof.
Yow daal gëmoo ko daal.
Man moom wax dëgg neex Yàlla.
Sa xel tey na sa xel.
Tey na sama xel bu baax a baax a baax. Te pour ma gëm ko, il faut ñu won ñu ne kii lii ak lii ak lii moo ko dal, médecin bi moo ko accrédité, moo ko certifié à suite des analyses. Parce que nag dof du noonu de. Lii prouvé ne yow dof nga, non, daa am ay fu bëri fu ngay jaar. Da nga am ay fu bëri fu ngay jaar. Médecins yi nga xam ne c'est des spécialistes xam nañu baax li may wax. Donc tey du da ngay yeewu benn bés rek dem rek ne da ngaa dof, ñu jox la livrer ay certificat de je ne sais pas quoi. Loolu ensuite fekkee ne lu mu wax ne ay problème articulation, problème foie, problème poumon, mais kooku amul droit dox.
Ah, xëy na day jël ay garab moo tax peut-être.
Non mais yooyu yëpp mënoo ko di souffrir.
wala day
Bëgg di dox mënu nekk problème articulation. Articulation tu yaaxaan waxatuma nga ne problème foie, da nga am hépatite A wala hépatite B wala hépatite C wala ban xeeti feebar nga am, wala say ilo ñoo joxul. Qu'est-ce qui se passe? Ñun xamuñu. Nañu leeral. Poumon, sa poumon su solee ndox tuuti rek, pleurésie, wala nga am pneumonie, wala nga am asthme, comment dirais-je.
Bu yàggee nekk médecin.
Su wala nga am, comment dirais-je, drépanocyte, comment dirais-je, lii bronchite rek, da ngay sonn pour nga dox déplacer sax da ngay sonn. Tey nag ñu gis nga waa Pastef buñ fooyee Sénégalais yi, te buñ fooyee conscience nit ñi fii daara yi léegi la gudd nopp jaru fee jaay. Lu ñu jaay nag, wax dëgg neex la, dafa nekk loo xamante Sénégal lañ koy jënd. Parce que Sénégalais kenn ci ñoom cautionné wul saaga. Saaga dañ ko war a infraction pénale boo xamante ne dañ ko war a daan bi sax dañ ko war a yokk. Parce que kenn amul droit. Diomaye wax na ko. Nee na kenn waru toog këram, même si da nga am ko autorisation d'insulte, ngay toog di insulter ay nit. Mais tey lañ war a wone ne ñoom seen jub jubal jubanti bu ñuy woote, tey lañ ko war a wone. Sanctionner sévèrement, ñoo xam ne lii sanction am na. Suñ ko defut nag, c'est un aveu très dangereux et kon ñu bari nañ ut ay kayti dof di nekk di def lu leen neex.
D'accord.
Seen avocat su ñëwee ne dañoo dof.
D'accord, léegi Pape, mon frère, naanal ndox wala nga naan.